Di ku fonk waa kër. Mu ne bu keroogee da ngeen gis gor su bàyyi ndawalu wata boor di dunde meddum mbaam. Ana loola lu koy waral? Mooy day bàyyi soxnaam su ko lew di dem ci soxna si jàmbur, te loolu gis nañu ko tey. Mu ne bu keroogee ci jamono joojee may wax, da ngeen gis gor su sol yére yu yiw, génn ci kër gu yiw, di nuru nit ku yiw te di yëfër, te loolu gis nañu ko tey. Ndax boo demee ci kër kilifa yi, ñi ñuy wax franc-maçon yi ñoo nga ci seen biir di leen rax te mënuñu koo xam. Jawaasiis yi ñoo nga ci seen biir di espion yi te gëmuñu daray sëriñ bi, waaye wut lu ñu xam ba nettali ko rekk leen ko yóbbu. Te tey gis nañu ko. Ak ñi nga xam ne teraangay sëriñ bi moo leen andi ci sëñ Touba, ak ñi nga xam ne daraja ji sëñ Touba am moo leen andi ci sëñ Touba, ak ñi nga xam ne dañoo def ay loxoor fa ñu dëkk, ñu bañ ñu jàpp leen, ñu ñëw làqu si ci sëriñ Touba. Ñii nag kenn la ci sëñ Touba nekkul ci ñoom, kenn la ci sëñ Touba nekkul ci ñoom. Góor jigéen ñi sax ñu ngi ci suñu biir te mënuñu koo xam. Mu ne ca jamono joojee fukki góor danañu xëy, danañu bokk mel ni xëy di wut Yàlla te kenn rek a ko cay am. Moom sëñ bi mu ne bu ngeen demee ca jamono joojee danañu jël sama daraja di ko weer ca jay yi, ci marché yi, ngir ku leen fay fekk di leen sànni aw ñaqam, te xamoo ne mook sànni ko kuy sabar lu ñoo yem. Te gis nañ ko ci jamono jii. Sëriñ bi jàkkarloo ak i bokkam ak i ñoñam ne leen su boobaa day na ngeen xam ne da ngeen doon woo sunu borom ba léegi sunu borom wuyu leen. Sunu borom nag ku mu wuyu ci lépp lay wuyu. Kajoor ak Bawol ak Saalum ñépp dana ñëw, ma leen di dénk bu ñëwee melo wi ngeen nekkoon ba sunu borom wuyu leen, ngeen bañ caa jóg, ndax ñooñu bu ñu ñëwee kenn ku ne day indi saw melo. Kon lii mooy solution bi sëñ Touba trouvé. Ñun ñii nga xam ne ñoo nekk ci jamono jii sëñ bi di wax ak sëñ jiili mii, taxawaay bii la ñu war a am ci jamono jii ñu toll. Daal dina itam fii fi waay nekk te nekkal ma fa, na nga fonk julli yu juróom, te fonk alxuraan, te fonk xasida, te nangoo liggéey. Ndax julli yu juróom mooy tegtale seen jullit. Jàng alxuraan dina tax ñu limaale la ci ñu baax ñi, xasida yi dina tax ñu lim la ci samay waa kër, te liggéey mooy tax nga mën ñett yii. Daal di jàkkaarloo bokk yi ak taalib yi ne leen na ngeen def lislaam su boobaa muy seen kër, ndax raditu bil islaami diinan la yazul wa bi muhammadin nabiyan wa rasul. Su boobaa itam na ngeen fob alxuraan ñage ko kër googee, te ku nekk ca ginnaaw ñag ba di leen woo na ngeen lànk te xam ne saytaane la, mbaa nga jëf ko. Te man sëñ Tuuba mii duma fa jaare, ndax waxuma lu ma fay yóbbu te jëfuma ko. Su boobaa nag fa may nekk, ku ma fa bëgg a fekk aw yoon moo la fay yóbbu. Yoon woowee nag siraatal mustaqima la ñu koy wax. Kon nañu góorgóorlu ci njub te xam ne sëñ Tuuba yoonu wii ci dëgg akum njub ci la ko tabax, ñu tegu ci te teg ci sunu njaboot. Yow nag sëñ Jiili ñu ngi lay sant ndax yaa ngi ci. Wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi fa innahu lan yuqbala. Man lam yasir ilayhi bil ihsani qayyadahu lahu bil imtihani fa innama al ihsanu jazbatul karim.
صدقهم سال إلهي بالمناجات.